Ñu financé la ñi ngay wër ay Chine, ay Dubaï, ainsi de suite, et cetera. Ñooñu ngay wër yëpp di leen wax pour ñu ñëw sa dëkk. Il faut dëkk bi am stabilité politique, il faut dëkk bi am jàmm, il faut ñu fàtte li fi nekkoon, mën a woo nit ñi ñëw dimbali Sénégal. En tant que premier ministre aussi, moom moo war a def ouverture, woon nit ñi ne man nitu jàmm laa, du ma def ainsi de suite, des choses comme ça, nga xam ne Sénégal dina xëcc ay nit ñu ñëw. À défaut dañuy duggaat ci loo xam ne ñun gënaluñu.
Naby
Te vraiment yo loolu wax dëgg fa Yàlla ñun xaaruñu ko, mais dañ gis ne ligne droite bi nga xam ne président Pastef daal lal na ko, soo moytuwul dinañu andiwaat benn instabilité.
Kon da nga jàpp ne Diomaye démb day rafetal rek.
Waaw, bon, xam nga kilifa kilifa la. Bon, boo xoolee lan moo indi sax coow yu bëri yi, parce que Sonko moo njëkk a génn wax, Diomaye waxul. Entre temps Amadou Ba def benn émission boo xam ne man gis naa Sonko di ko rafetlu, te alors que loolu du lu ñu ne rafetlu. Émission boobu nit mënu ko rafetlu dans la mesure où Amadou Ba c'est un parlementaire, nekk un cadre, ñu fal ko assemblée, mu war a toog assemblée di défendre loi yi, di défendre peuple bi, war a wax ci li nga xam ne moom mooy les travaux de l'Assemblée nationale en cours. Loolu la Amadou Ba war a def. Bu toogee assemblée, dafa bu toogee maintenant ci benn plateau, dafa war a wax le rôle de l'assemblée, qu'est-ce que l'assemblée est en train de faire pour le Sénégal. Foofu la war a yem. Même bu ñu saaga leader am, moom war na nekk kilifa goo xam ne du wàccee boppam à ce niveau di def des querelles de borne fontaine. Amadou waruloon wàccee boppam ba foofu noonu. Ce qui fait que li am am na foofu noonu. Beneen bi, Ousmane Sonko ñë génnaat waxaat li Ousmane Sonko wax, wax dëgg fa Yàlla garaaw na garaaw goo xam ne ku ko déglu war nga xam ne buñ ci jógul dina jur loo xam ne kenn xamul. Tak ki nga xam ne moom moo ci war a jóg, c'est celui qui a été élu et qui doit rendre compte au peuple sénégalais, muy Bassirou Diomaye Faye. Démb du mu wax dafa rafet la en tant que kilifa. Ñun aussi, ñun ñëpp rafetlu nañ ko, parce que tey bu jógoon ne problème am na man ak Sonko, mais boobaa Sénégal dañ koy.
Li Sonko doon wax nag keroog ci George bu mu mujjee def lépp tey leer mooy Sonko dafa wax ni carrément dafa am ñoo xam ni Diomaye président dañuy gëmloo ni Diomaye ne ñoom ñoo ko fal. Waa ji nga xam ne moom ngeen dégg muy wax ni ci coalition Diomaye président la bokk, moom nee na Sonko tànnul Diomaye, nee na Sonko sénégalais yi ñoo ko fal, waaye nee na Sonko Diomaye safla sénégalais yi ñoo ko fal, Diomaye dafa war a dàq Sonko parce que nee na nii parce que bu ñu toppee Sonko ci fitna lañ jëm. Te Sonko newoon na kat Diomaye dafa am ñu koy gëmloo ni moom nitu fitna la, moom mooy ku baax. Waaye Diomaye de tey bu ñenn ñi gisee sa baax, ñi nga xamante ne démb bañ lay tànn dañ ne woon amoo charisme, jekkuloo, mënuloo wax, boo toogee ak Joe Biden, boo toogee ak Poutine, ñooñu tey ñoom ñoo wëlbatikuwaat di la tàgg. Nee nga sénégalais yi chantier bi njëkk a xaar ci ñoom mooy ñu réconcilier, jiboole les sénégalais. Déedéet, sénégalais li ñuy njëkk a xaar pour ñu mën a jiboo mooy nga rendre justice suñuy martyr.
Naby Vision.
Li ñuy njëkk a xaar mooy alali sénégalais yi ñu sàcc ñu delloo si waat ko. Li ñuy njëkk a xaar mooy ñu rendre justice Seydina Ousmane mu sell mi nga xam ne moo la teg fam la teg. Lii kese la sénégalais yi di xaar ci réaction yëpp, loolu nga ciy gis réaction yëpp. Ñii nag continuer di leen déglu, wallahi wa Rabbul kaaba, boo leen dégloo perte. Te bis boo leen dégloo tey nga bàyyi Sénégal way wu dul fay, way wu ñaaw nag, muy Seydina Ousmane Sène defal la li mu lay defal yépp, après nga tuub wëlbati ko woon ko ginnaaw. Ñun soxlawuñu jàmm, justice lañ soxla, te chaque jour dañ koy yuuxu ak ni ñu ko mënti déggee. Jàmm ji ngay woote mënul dugg suñu nopp. Ñun mënuñoo jiboog ñu ñu rey, mënuñoo jiboog ñu ñu sàcc, mënuñoo jiboog ñu ñu gaañ. Yow booy baale, baaleel li nga moom. Ñun baalewuñu, wala on est obligé de baale par force? Baalewuñu. Justice pour nos martyrs, lii lañ soxla. Tey kulu naay ñoo lay defaan ci kaa yëpp.
Ki ñu invité RFM tey nga ñoom dañoo seytaane, njëf seytaane lañ bëgg, moom la ñuy def. Jomaay président la bokk, coalition bi Jomaay président mooy raada pale yi. Xam nga Sonko dafa suy bale def petit raada pale yi jéem ñu dul di dajale. Ok, ay waay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waay ay waay Bassirou Diomaye Diakhar Faye waay. Déglu naa Ahmed Aïdara sànq parce que dama jàppoon mu ne juboo am na pale. El Malick Ndiaye, Birame Souleye Diop, vidéo yi na capture yi naa ko dugal ci kanam. Raada pale yi ñoo yàq Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam ngay nitu système lañ, seen intérêt lañu xam. Na Sénégal yépp dee, seen yoon nekku ci. Na askan wi torox, seen yoon nekku ci.
Kii nii boo ko xoolee, gouvernement bu ñëw ànd na ak moom. Boo xefee sax si gouvernement Macky Sall bokk na ci. Dignité lañu amul ak personnalité ak pudeur, amuñu kàddu.
Naby Vision.
Léegi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bal bee ngi sakkaan. Li ma la waxoon si suba rek laa lay waxaat. Yow yaay xool, da ngay ànd ak système bi, nga ànd ak système bi, ñun ñu ànd anti système. Billahi wallahi tallaahi, ak reer bi may reer nii dina la wexaat. Billahi wallahi tallaahi, gis nga bis boo wooree Ousmane Sonko di nga ko regretter sa jiiru dund, di nga toog di naan bu ma yëgoon. Billahi wal kitaabi, dañ laa campagnal, dañoo sonn ci yow ba Sonko ne nañ la fal. Ñoom Akhenaton dañoo taxaw ne di nga wor Sonko, ñu gumba taxlu topp 111 bi di daw. Xale yi campagnal la, defaral la lu nekk. Yow 10 ans yaa ngi ko bëgg a fal Sonko, mënoo koo fal. Ci 10 jours lañ la fal, ñu jox la lépp nag. Yow xam nga ne bu dul woon barke Sonko doo fal. Yi nga raada pale yi, mbootu pale yi jéem di wax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tu vas le regretter. Xanaa du fekkoon di Sonko amul xolu yéene ci yow, am xol bu set ci yow. Billahi wallahi tallaahi, ci nga bis boo waree Sonko, bis di nga takk jëppet.
Li ma yàgg a wax rek, coalition Diomaye président dañoo gisoon bërigo bu nekk ci mbartal, ñu dem langaamu ci bërigo bi ñëw taxaw. Moo tax ñoom képp ku ci wax da ngay feeñ. Seeni jëfi nag, seeni wax rek, ñoom ñëpp dañuy feeñ. Waa ji nag démb dafa demoon RFM, lu ne nag yàq na ko président Ousmane Sonko. Foogoon na ne day défendre président Ousmane Sonko, léegi tagg la président Diomaye, loolu da koy may crédibilité au sein de la coalition. Par gars yi génnee ko sax groupe bi.
Naby Vision.
Lii nag bëri na Diomaye président. Xam nga kañ ngay xam ne alliés yu bari ay faux alliés la, nga nekk ci base bi, nga dajeek seeni militant. Ñoom alliés yu bari, xam naa ci ñu bari, ñoom ñëpp dañoo contre projet bi. Lu garaaw laa leen tegal nii. Alliés yu bari, soo nekkee ci base bi, sooy waxtaan ak ñoom, da ngay xam ne bugguñ sax ñuy am ndam, parce que ñoom gëmuñ affaire yi. Dañoo gis bërigo buy jaar ci mbartal mi rek, ñu daw langaamu si, ñëw taxaw, bëgg poste nag, bëggat lii. Loolu rek moo leen indi ci affaire. Moo tax ma ne ñi mel ni booy bi nii, ñoom ñëpp dañ leen war a génnee foofu, parce que coalition Diomaye président, suñu waxantee dëgg, benn njëriñ amu ko. Amul lu dul affaiblir Pastef kese lay coalition Diomaye di jëriñ. Te Pastef moo porté combat bi, moo gëm combat bi. Noonu la fa demee. Li ma la wax rek, demal seen militants yi suuf, soo waxtaanee ak ñoom rek nga xam ne ñii bëgguñ projet bi, bëgguñ Sonko, bëgguñ Diomaye. Alliés yu bari nag laa lay wax nii, du ma wax ñëpp parce que am na quelques, mais bariwuñ. Lu leer laa ne moo tax sax deux alliés yu baax yu coalition Diomaye am. Ñi ci des ñëpp mooy loolu, dañuy nekk ci biir échec loo kii bi, parce que ñi dajale affaire yi ñëpp ci parti politique lañ bokk. Kan mooy gis ku mel ni Ousmane Sonko ci dayoom ak nu ko Sénégalais yi bëggee, yow nga yóotu nguur pour bëgg am nguur, ngay bëgg Ousmane Sonko? Duñ ko def ñoom, xalaatuñ ko sax, parce que ñoom dayoo bu Ousmane Sonko am moom moo leen métti.
Ziyaare waat sama gaay yi. Waa ji mooy doome raam dëgg dëgg dëgg. Ngeen baal ma ko sama gaay. Waa ji nee na Jomaay ak Sonko dañoo war a tàqali ko. Kii mi ngi bokk coalition Jomaay président. Nee na Sonko dafa Jomaay dafa war a tëj Sonko ci li mu wax ni na gouverne wala mu bàyyi ko gouverne. Coalition Jomaay président bi nag, lii waa ji dafa wax ci kaw rek, mais gëm naa lii moo nekk seen bopp, mooy Pastef génn ci gouvernement bi, ñoom ñu libéré leen Jomaay. Loolu moo nekk ci seen bopp yi. Nee nañu Aïda Mbodj génne na ko ci groupe bi, mais parce que waa ji dafa wax li publiquement. Ñoom lan lañ def pour Jomaay nekk président? Lan lañ def pour Sonko nekk fi mu nekk tey ji? Dara.
Naby Vision.
Wallahi, su Pastef buñ demaloon seen bopp ci élection 2024 dañuy jël réew mi. Mais tey comme ay niti système bi kese ñoo fa nekk, ci lii rek la ñu war a mën a nekk, mooy nu ñu leen xaajalee ñoom pour dem akimoo Diomaye Faye.
Mais xamoo leen sax li xew. Loolu du fi amee de. Wallahi.